Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, rawatina nag njabootu borom Tuuba, tàmbalee ko ci Maam Balla Aïssa, ñëw ci doomu ndeyam ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey, sëñ Mouhamadou Lamine Baara Ba, ñu gën koo miin ci sëñ Baara Sadio, Maam Baara Sadio. Xam naa kon ñaari noonu moo ko waxee ne doomu ndey ñaar ay doomu ndeyam Maam Balla. Xam naa buñ agsee ci liggéey bi, incha Allah, ci leeral bi, Sëriñ Souhaïbou Diouf dana leen ci defal ay leeral yu am solo, ngeen xam dëgg-dëgg ki ñuy fàttaliku tey ci 24 ci maamu koor, muy jumaada saaniya. Kon sëñ Souhaïbou Diouf, yaa ngi ci magaluk sëñ Baara Sadio, Maam Baara Sadio. Bokki jullit ak bokki taalib yi bëggoon a xam dëgg-dëgg nasab bi, muy Maam Baara Sadio, ni mu bokkee dëgg-dëgg ak Maam Balla mi waajuru Maam Mor Anta Sali. Maam Baara kon la ñu fàttali ko bésam tey, incha Allah. Kon ñu jox la kaddu gi, sëriñ Souhaïbou Diouf.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala afdalil mursalin, sayyiduna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyu jullit ak mbokkum jullitam, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, su borom may ko fan wu gudd ànd ak wér, di ko ñaanal kilifay diine yëpp, di sant Yàlla, di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu fekk bis bii, ni ko sëñ Malick waxee, ñuy fàttaliku dundu Maam Baara Sadio Ba, bokk ci aarifoone bila yi nga xam ne ñuñ waajal la te kuñ tànn la. Bokk yi tey daje ci dëkk bii di Boofel ci 24 ci jumaada saaniya, di ci fàttaliku Maam Baara Sadio Ba. Te Maam Baara Sadio bokk ci aarifoone bila yi nga xam ne lislaam laaj nañu waxtaane leen, ndax wa inta sikru saalin tansiru raxma, bu ñuy fàttaliku gaa yu baax yi, yërmande Yàlla day wàcc ci kaw suuf. Te Maam Baara Sadio ci aarifoona bila yi ci la bokk, bokk ci ñiñ waajal. Su borom tànnal ko ñaari wayjur yu baax yoo xam ne ci ñoom la bokk. Wayjur mu jigéen di soxna Sadio Kan, bokk ak soxna Aysa Kan ndey ak baay. Soxna Aysa Kan mooy wayjuru Maam Balla Aïssa, mii wayjuru sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mii wayjuru Cheikh Amadou Bamba. Ñu doonoon ñetti jigéen ñoo xam ne ñoom dañ leen a tànn waajal leen, muy Aysa Kan ak Sadio Kan ak Yasin Kan. Seen ndey tudd Sira Dem, doomi ma Laamin Dem mu baax ma. Sira Dem moomu du seen wayjur, moo jóge Fuuta ñëw fii, am fi ñetti doom yu jigéen, di Sadio Kan ak Aysa Kan ak Yasin Kan. Aysa Kan mooy wayjuru Maam Balla Aïssa, mi waajuru Maam Mor Anta Sali, mi waajuru Cheikh Amadou Bamba. Waaye Aysa Kan, Sadio Kan mooy wayjuru Maam Baara Sadio ak soxna Mati ba mi nga xam ne mooy yaayu sëñ Omar Ka moom Ndiliki. Yasin Kan miñ bokkalit mooy waajuru soxna Kanni Saw, muy waajuru soxna Anta Ndiaye Mbakki, mi waajuru Maam Cheikh Anta ak Ibrahima Kanni Mbakki. Ibrahima Kanni Mbakki it mooy waajuru soxna Buri Kanni, mi waajuru sëñ Mamadul Mamoun, ak soxna Aminta Mbakki, mi waajuru soxna Roqaya Touré, mi waajuru sëñ Modou Roqaya. Kon Maam Baara Sadio ñooñu la bokkal néegu waajur, muy Maam Balla Aïssa mi nga xam ne ci gaa Yàlla yi la bokk, moom la bokkal lépp, moom Baara Sadio. Muy jëmm joo xam ne it tànn gi ñu ko tànn waajal ko, ñu baax ñëpp it sosoo ci moom, ndax doy na ak baax ak tawféex ji ko Yàlla defal ak doon gi mu doon nitu Yàlla. Si Ibrahima Kan mii di wajuru naje maami sëñ Mouhamadul Mamoun moo ko jàngal alquran, moom Baara Sadio Ba. Li tax nit ñi xam ne nitu Yàlla la, sëñ Omar Fuutiyu Taal mi bokk ci gaa Yàlla yi moo ko seedeel ak wilaayaam, ndax ñoom ñaar dañ daan bokk di dajee Makkatal Mukarrama di fa jullee ndoo. Bi Ibrahima sëñ Omar Fuutiyu Taal ñëwee fii ci Mbakke nag di wër leeru Cheikh Amadou Bamba di ko seet, Ba gis sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mii way juram na ko ki tax ma ñëw jamono yow yaa doon way juram. Ginnaaw bi muy tàggati ko nag moom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di bëgg a dellu, la ko sëñ Maam Balla wax ne ko, la ko sëñ Mbàkke Mor wax ne ko am naa fi sama baay ju ma bëggoon nga teg ko bët di Maam Baara Sadio Ba. Cheikh Omar Fouti Tall yónnee ci moom, waaye galfan gi Maam Baara Sadio galfan tax mu yónni ñaari jarbaatam di sëñ Ibrahima Kanni mii maami sëñ Mudu Maamun ak sëñ Omar Kami maami waa Ndiliki. Jox leen la mu leen jox moom Cheikh Omar. Sëñ Baara Sadio jox leen ab xaatim ak ñetti dërëm, na leen joxal leen ma ko Cheikhu Omar mi nga xam ne wàllu yu kaamil la. Bu ñu ñëwee it lam leen seedeel wax leen ko ci Baara Sadio, dafa wax sëñ Omar Ka ne ko na nga ba mer yow réew mi yaa ci dàq jàng, yaay saw turandoo, su ñu àndoon ma woon la lëf. Wax sëñ Ibrahima Kanni na ko bi la Baara Sadio du yoon daa fekk ngay bindal doomam ju ndaw wala wasilatin wala amin ca suratul Maayida da nga koo yàq, wala wasilatin da nga ko def siin te saar la, wala amin nga def ko ayin taalonko la. Moom sëñ Omar Fuuti Taal. Ginnaaw bi Maam Baara Sadio jógee fi mu nekk nag ba fekk ko moom sëñ Omar, ginnaaw bi ñu saafo ante ci la wax Baara Sadio na ko yow li ma lay gis Makkatal Mukarrama fajar ndeke fii nga dëkk moom Maam Baara Sadio. Nga xam ne li ciy gën a yéeme doon gim doon nitu yàlla te dëkk bi xamuñ ko, mu daan jóge Bofil gi dem Makkatal Mukarrama jullee ji fa fajar moom Baara Sadio del si Bofil te fajar du jot. Bi Cheikh Omar ñëwee fii nag ba gis ko la xamal dëkk bii nag, xamal na leen kii di Baara Sadio nitu yàlla la. Wax na ko Baara, li ma lay gis Makkatal Mukarrama nga di fa jullee fajar ndeke fii nga dëkk moom Maam Baara Sadio. Kon si li xamal ne yàlla def na ci moom tawfeex, mu bokk ci aarifoona bilaa yi, Makkatal Mukarrama la doon jullee ji fajar moom Baara Sadio, doo di jël si Bofil gim nekk moom Baara Sadio. Caat moomu ko sëñ Omar feeñu taal feeñoo ci la génn àdduna moom Maam Baara Sadio. Ñu denc ko fii ci Bofil. Bokk yi di def nag at mu nekk ñu tànn ci weer wi nu nekk di jumaada saani 24 fan, ñu tànn ci aarif bu mag boobu di Maam Baara Sadio Ba, di ko ci fàttaliku, di durus alquran, jàng xasiida, def salaatu ala nabi, def ay bernde, bokk yi man koo jariñoo, waaye ñu waxtaane ñu xam dëgg-dëgg yi ki tëdd ci dëkk bi wali yu mu doon di Maam Baara Sadio. Te si Abdu borom dër bi nee na woon Bofil dëkkub nangu ñaan la. Kon aju ju fi nit andi su ko ñaanee ci bare bi Maam Baara Sadio, su borom tabaaraka wa taala mën na ko faj, ndax ci aarifoon bi lay ci la bokk. Bokk ci ñi nga xam ne it mboolem ñi baax ci réew mi ci moom la ñu bokk. Sëñ Mouhamadou Dem mii borom xam-xam bu mag boobu nekkoon njaareem, Maam Baara Sadio mii mooy maamam. Soxna Amin Taba mii way juru sëñ Mat Dem Abdou Khadir ba mi ko jur mooy taaw Maam Baara Sadio. Sëñ Njoogu Mbakki mi nekkoon boori kër sëñ Abdou Khadir, yaayam jama ba, Maam Baara Sadio mooy maamam. Kon koo fi dégg mu baax ci réew mi am askan wu riis wu ñuy tudd, sun boroom def na ko mu bokk ci Maam Baara Sadio mi nga xam ne moom la bokk yi daje tey di ko fàttali ci dëkk bi nga xam ne dëkk bu sell, dëkkub cosaan, di dëkkub diine. Mu doonoon nitu yàlla, doon jaamu ko tub yàlla, dundam gépp it mu jeexal ko ci jaamu boroomam. Njaboot gi ko sun boroom joxoon it mu yar leen ci lislaam, yar leen ci diine. Ba loolu moo tax sëri daje tey fii di ko fàttaliku ci Bofil, ba képp ku fi ñëw bàyyi xel ne waliyu yàlla wu mag moo tëdd fii di Maam Baara Sadio, bokk ci aarifoon yi nga xam ne bokk na it ci ñi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba fonkoon na leen, daana leen siyaar si. Sëñ Tuubaa mas na ànd ak Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci dëkk bii Maam Baara Sadio tëdd, siyaari xabru Maam Baara Sadio. Loolu rek ci ngay xamee ne ci nitu yàlla yi la, ndax ni ko Sëñ Tuubaa bàyyee xel ak bokk gi mu bokk ak Maam Balla Aïssa, te Maam Balla Aïssa ginnaaw bi mu gàddaayee Mbakke Bofil gii li ñëw nawet na fi mu at moom Maam Baara Sadio, fekk si fi doomi ndeyam jii di Baara Sadio, ba way jurum wu jigéen sax fi la nelawee moom Maam Baara si ñu denc ko fi. Moom lañ boole ñaari jigéen yi ñu denc fii, ñu den wax Aysa ak Sadio. Loolu fi nit ñi ngi koy dégg te xamul nu mu demee, waaye Aysa Siidi la ak Sadio Siidi ñoo bokk ndey ak baay, mosuñoo kokkante. Si Aysa Siidi mooy way juru Maam Balla Aïssa, Maam Balla Aïssa di waajuru sëñ Mbàkke Moor Anta Sali, Mbàkke Moor di waajuru Cheikh Amadou Bamba. Waaye Sadio kan mooy way juru Maam Baara Sadio mii wàllu yi dëkk ci dëkk bii, di way juru sëñ, di maam ci sëñ Maodo ba mu baax mi, di maam it ci sëñ Yuusu ba mi nga xam ne at mu jot ñoom ñaar ñooy tànn bis bi di ci fàttaliku seen maam ju sell ji di Maam Baara Sadio ngir dundal ko. Nit ñi jóge fu ne ci gox nga xam ne tey ku ne ñëw na fi Daru Salaam ak mboolem fu ak nitu yàlla ne tey ñëw nga ci dëkk bi ngir siyaari kilifa gu mag gii di Maam Baara Sadio. Loolu mooy tax sëñ Modou waxoon ne ñu fàttali ci ay kaddu ba mbooloo mi fii ñëw ku dem Yóbbaale na kiñ doon màggal ci gaay yàlla yi la bokk ci ñu ñu waajal, ndax bokk ci doon nit yàlla rek doyoon na, waaye ñu ne la maam la ci Cheikh Ahmadou Bamba, loolu rek doyoon na ñu xam dundug Maam Bara Sadio. Kon noo ngi ñaan sun borom tabaraka wa taala lépp luñ fi jàng ci xasida, jàng ko fi ci alquran, def ko fi ci salaatul nabi, yàlla na yàlla sotti ko ci roog Maam Bara Sadio. Di ñaanal sëñ Maodo Ba mu gudd fan lool, mook sëñ bii ba di waajuru sëñ Maodo, sun borom def sëñ Yuusu Ba mook sëñ Maodo, noo ngi leen di ñaanal yàlla nañu sut seen Maam Bara Sadio aw fan te dese barke bi. Lépp luñ ci def it su déwénee yàlla fulal leen ko, dencal leen ko foo xam ne yàqu dut fàgg, ndax at mu nekk ñu woote ko, mbooloo mi jóge fu ne ñëw di fàttali ko sunu maam ju sell ji tëdd ci dëkk bii di Maam Bara Sadio. Yàlla na yàlla fayal nu ko te dolli ko yërmande ju bari, ngërëmul yàlla it di wàcc ci moom di dul fi doomu aadama nekk. Dëkk bi it di dëkkub lislaam, di dëkkub diine, ndax dëkk buñ fa tabaxee jumaa dëkkub diine la. Maam Bara Sadio it doonoon nitu yàlla. Boo demee ca xabrom bi sax loolu lañ bind, dañu wax ne wàllu yi daan daje ca diiwaan ba aarifoona bilaa yëpp, Maam Bara Sadio moo doonoon seen sëriñ, moo doonoon seen njiit, ñoom wàllu yàlla yi. Kon fajar la daan jullee si Makka, del si Bofel te fajar du jot. Bi Cheikh Omar ñëwee fii nag ba gis ko la ko feeñal na ko li ma lay gis Makka lépp ndeke fii nga dëkk. Moom Maam Bara Sadio caat ma ca la tànn dëkkaale jeeg boroomam. Kon noo ngi ñaan sun borom tabaaraka wa taala mu dellu siwaat bis bi tan fekkewaat ko daraje Cheikh Amadou Bamba.